Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta, le tigre de Thiès, moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7 euros 99. Entrée supporter 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ah, yëmbal ah ASECNA seet si fi nag benn xale champion la nag, espoir la vraiment, làmb du ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, waaye nag dafa dugg ci benn kalaaf. Dugg bi nag xam naa ne amagul li ko gënal, waaye avant dara rek dañ koy nuyu, dalal ko, ah bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Bébé Talla, ah doom day usine bu nangal ma, maa ngi lay bëgg.
Waaw Bokar, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla ju seen xam sant seen ñaari waajur, di nuyu waa Yëmbal, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Trimarin buun benn barak Malika Thiaroye Issa Pouye sama doom day usine bu nangal, ñoom ñoo fi nekkal. Maa ngi lay nuyu ñoom ñëpp, maa ngi lay fay.
Si lan nga nekk?
Waaw, maa ngi sama préparation, nekk samay entraînement, di waaj dimanche bii di ñëw la 4 bu soobee Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam si kaw ma Eumeu Junior.
Xam nga ki nga war a bëre?
Waaw, xam naa ko nii nii rek, ndax seetaan naa ay combat am, ndax mbër yaakaar naa bu la ko joxee, même boo ko xamul woon sax di nga dem xool ko mooy kan, te yàgg naa toog fële na la quoi ma stade di ko seetaan moom muy bëre.
Avant ma ñëw si Eumeu, da nga dugg ci kalaaf. Lu la dugal ci kalaaf?
Waaw, kalaaf bi xam nga mbër buy toog di bëre benn combat si année bi, wala nga toog doo bëre, wala ñaari combat nga ñëw ñun la mën ngaa bëre ñeenti combat si saison bi. Loolu yaakaar naa bu dee compétir rek moo la tax a jug, doo nekk di xalaat naan non naa xaar léegi naa xaar, da ngay ñëw bëre.
Ñu ne si kalaaf bi ngay dugg xamoon nga leen, xam nga ñu ne si kalaaf bi kan ak kan ak kan?
Waaw, ñu nekk si kalaaf bi may dugg waxoon nañ ma ko, ndax ñoo toogoon def présentation, ñu ni yéen ñee daje, yéen ñëpp da ngeen di bëre seen biir. Demee ba si biir nag am na ay changement, mais comme que ñun compétir moo ñu tax a jug rek, même bu amoon changement ku ñu si mën dugal tam ñun tam dañuy bëre rek.
Nga ñëw sa premier combat nga bëri ak nga xam ne moo di Sey Jàmbaar. Bébé Talla ñëw, ñu bëri xamewuñu ko. Loo ñu mën a wax si combat boobu?
Waaw, loolu tamit am na. Ñëw naa sama premier combat bëre tamit, bi may bëree xëy na dama feebaroon ak combat bi ni mu demee yëpp, ñun xam nañ li nekk si biir, mais nekkul lépp la ñuy wax. Mais comme que Yàlla may nañu fa max nir rek, dañuy ñaan Yàlla combat bi di ñëw Yàlla may ñu fa 3 points, beneen combat bi amaat 3 points, muy 7 points, ñu mën a génn dem final.
Waaw, boo amee ñaari victoire moom Yàlla mën na la sutura nga dem final.
Waaw, loolu lay ñaan Yàlla nag, bëre fii daan bërewaat daan pour mën a dem final.
Ki nga war a bëreel de nee na moom 3 points moom assuré na ko moom.
Waaw, moom man moom wax dëgg Yàlla li may wax si moom bariwul, ndax parce que moom dafa bari wax. Keroog daje nañ signature dimanche passé, toog na saaga na wax na lu ne, ndax moom dafa yarwul quoi. Léegi daal lu ma koy mën a wax daal mooy dimanche bu soobee Yàlla na taxaw dëggal boppam rek. Waaw, bu bëggee bëre dina bëre.
Dégg nga li mu la wax Nee na yaay saraxu kalaaf bi de.
Waaw, loolu lay wax moom chaque jour, nee na man maay saraxu kalaaf, maay saraxu kalaaf yi. C'est que moom gars yi maanaam li ñu koy wax moom dañ koy nax, ndax dañ naan ko sa poule fi mu ne nii yaa fi man. Léegi nag moom nag loolu la jàpp, mais maa ngi koy wax daal la kat bu soobee Yàlla na taxaw dëggal boppam, bu bëggee xeex dina xeex, su bëggee bëre dina bëre.
En tout cas ki nga war a bëreel moom mën na bëre moom.
Waaw, ñëpp xam na ni mën na bëre, am na doole, def na lépp, mais bu soobee Yàlla ñun tam li ñu war a nekk ñi ngi si ànd ak ñi ñu war a àndal, nekk si li ñu war a nekk, di entraîner, di liggéey, di ñaan Yàlla daal jour ba daal Yàlla may ñu ndam si kawam rek.
Gis nañ aussi waa Pikine tam def bloc, def 100% ci ginnaawam tey. Gis nañ ñoom Sokh, ñoom Eumeu Sène, vraiment gars yëpp di ñëw di ko taxaw di ko assister. Loolu boo koy gis lu mu lay def?
Non, damaa xam ne seen 100% bi la kat la nar a tas, ndax Pikine ñoom seen 100%, xaw ma 200%, xaw ma 1%, ñoom moom bëgguñ defet, te xam naa ne moom seen 100% bi la kat bu soobee Yàlla moom la nar a tas.
Yaa ko nar a tas?
Dégg la ma la wax, seen 100% bi la kat bu soobee Yàlla nar a tas, ndax bu ñu ñëwee ñoom ñëpp dañuy daanu.
Lu ñoom Eumeu Sène nas, ñoom Sokh, gars yëpp nas ko.
Dégg la ma wax, Sokh maa ngi gis mu naan ka ay bu la jàppee bu dawee jël sa tànk nii ngay def ak ay génn def lii, mais moom bu jour ba bu ko neexee Eumeu Junior buy ñëw sax moom na indaale ngem moom.
Moom Sokh moom.
Moom Sokh si boppam.
Ah, comme adversaire am nekku fi.
Déggoo li ma la wax, adversaire am nekku fi, bu ko neexee bu jour ba Eumeu Junior buy ñëw moom na indaale ngem. Déggoo li ma la wax, seen 100% bi la kat la nar a tas bu soobee Yàlla, man maa la wax loolu.
Bébé Talla, loo yaakaar?
Non, affaire yi nekkul question de yaakaar, c'est que moom li mu yaakaar.
Moom li mu yaakaar maanaam li ñaan li béy di lekk bay tëb. Ñay lekk na kii, maanaam yow nag lekk na lu ko raw ba pare boo foog moom toog. Maanaam moom li mu yaakaar ne moo man si poule beeg bu ñëwee day génn ak 9 points. Soo waxee mu naan yaay saraxu ma kalaaf bi. Bu soobee Yàlla dimanche bu taxawee dëggal boppam naa ko jàpp, naa ko duma ne naa ko daan. Man maa la wax loolu.
Le 4 nag nekk bés bu mag, ñu si rendre hommage suñu père Gaston Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Côté mobilisation, foo leen si toll?
Waaw, Gaston Mbengue di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Boo xoolee làmb fi mu egsi nii, moom tamit liggéey na si lu bari. Di ñaanal Makan Mbengue tamit, Yàlla na Yàlla mu oyofal yan bi. Laaj Njaay tam maa ngi koy ñaanal moom tamit diggante ma ci Makan Mbengue Yàlla na gën a yàgg. Di nuyu tamit sama ménageur Matar Ndiaye. Waaw, ñu ngi si préparation bi daal, ñu ngi si woo ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne si mi ngi mécanicien nekk yëmbal, waa garage mag, garage kara, waaw, garage ñoom zo, bàyyiwuñ kenn, garage marin, chauffeur clando yi bàyyiwuñ kenn, chauffeur clando marin buun benn barak jumaay Pël Fuuta, ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di woo. Ñoom ngiraan garage clando yi bàyyiwuñ kenn, fépp koo xam si chauffeur clando mi ngi fay nekk ñu ngi lay woo. Di woo garage, di woo mécanicien yi, di woo ferrailleurs yi tamit. Waaw, waa Pàkk Baye Mbay, Pàkk ñoom Tafa, ñoom kii Fallou Ferraille, bàyyiwuñ kenn, ñoom Biram, gaa yëpp ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn yëmbal gi. Di woo tamit suñu waa dëkk tam, waa Mbos, waaw, waa Mbos Mbuliñ, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo. Sama gars yi groupe temps boy bi, ñoom membre gisee ñoom Xaadim Bay ak Njaga Jóob ak gars yi daal, di woo waa yëmbal, waa Tali Marin buun, di leen wax ñi leen la kat ñoom ñëpp ñu génn jàpp si ñu dem daan Eumeu Junior ñëwaat.
Mu ngi lay xool, loo koy wax?
Waaw, man moom li ma koy wax moom bariwul. Maa ngi koy wax naan ko waajal yaag say mbokk. Yow maanaam li nga jàpp, da nga jàpp ne yow yaa man Bébé Talla, boo ñëwee da nga koy jàpp daan ko dem si yoon. Dama la bëgg a xamal ne ñi ngi doon bëreeg bii bokkul. Bu jour ba loo indi, boo ñëwee boo indee benn di nga fekk ñaar, boo indee ñaar di nga fekk fukk. Eumeu Junior, préparé yaag say mbokk, boo ñëwee bu soobee Yàlla di nga fekk lu metti. Comme ni ma ko waxee, maa ngi woo waa yëmbal gépp gépp ñu génn la kat jàpp si ñu dem stade bëre daan ñibbisi, ndax laa ma ji léegi yaa gis ni mu demee, day teel a commencé ba teel a jeex. Bu soobee Yàlla bëgg nañ 13h ñu génn dem stade, balaa 19h bu soobee Yàlla ñëpp ñibbisi waat, bëre sin bëre ñibbisi. Maa ngi si woo ñëpp daal, di woo sin coach waa kii yëmbal marin Mor Fall, di woo mbëri fa am combat, di leen ñaanal Pape Robo, ñoom Poutine, di leen ñaan Yàlla may leen ndam. Usine mu nangal ma sama doom day, maa ngi koy ñaanal mu am combat. Waaw, maa ngi wax tamit naka mbëri jël quoi, boobu ba léegi tamit avance bi day toog nii war a bëre bëre.
Sànni si ñaari kàddu sax.
Waaw, loolu tamit du yoon quoi, gars yi dañu ko war a jël. Issa Pouye di ko ñaanal moom tamit mu am combat. Sama gars yi ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu am combat. Di nuyu seen waa kër tamit. Waaw, di nuyu seen waa kër, di nuyu ñoom Njaga, di leen wax Mamour Diame aw ma fayam, gis naa ni muy sonne si man. Sëy naa sa fay, sëy naa man aw ma sa fay, gis naa ni muy sonne si man moom tamit, lu ne lay daj si man. Di nuyu ñoom ale ñi ngi États-Unis, nuyu sama gars yi nekk mu Espagne, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen woo si combat bi, ñoom ñëpp ñaan ñoom Seex ak ñoom Modou Kassé ak Khadim Beye, gars yi bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo.
Samba yaane nga laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs donc, waa diaspora 7 euros 99. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.